Ñuy wax ne ñoom ñooñu lee di Zal Mbaye, Aziz Diop di Dabakh ak ki nga xam ne moo di Zo, ñoom ñëpp daal dinañ leen écrouer, maanaam daal dinañ leen yóbbu ca la nga xam te ne moom moo di ca kaso ba, muy ñetti ñooñu nga xam te ne kon ànd ci également ak kile di Abdourahmane Cissé, di waa ji nga xam te ne am na 52 at, mi ngi ci tegoon loxo foofu ca Saint-Louis. Ñu ne ñoom ñooñu placé nañ leen sous mandat de dépôt, te li ni mel juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal Pikine Guédiawaye moo ko daal di def. Biñ leen yóbboo ca kanamu magistrat instructeur ba nag tey ci talaata ji, ci leen mujjee daal di inculpé ci lu jëm ci mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire VIH sida, blanchiment de capitaux ak lu jëm ci mise en danger de la vie d'autrui. Ci seen garde à vue nag, defaloon nañ leen ay test de dépistage yoo xam te ne kon ngir xool ba xam amee nañu jàngar ji di VIH sida am déet. Donc ñoom ñooñu le test yi ñu effectué ci Zal ak ñamu àndal, ñoom ñëpp daanaka dafa daal di positif, muy résultat yi nga xam te moom la ñuy waxtaanee nii tey. Loolu sa jàngat par rapport ak évolution dossier boobu nga xam te ne kon foofu la daal di tollu, mandat de dépôt bi leen daal di yóbbu comme ñeneen ñi ci tegoon loxo ci fan yi lay weesu yëpp.
Waaw, d'abord dañuy féliciter waat bu baax a baax justice bi, démarche bi ñu ci am, parce que daan nañu gis Sénégal ay dossiers yoo xamante ni dafay traîner. Tey boo ci déggee dara wala nga ci déggaat dara, Yàlla moo xam. Au final sax nit ñi dañuy dem ba daal di koy fàtte wala ñu daal di koy def ci li nga xamante ni moom moo di panier à ordures bi. Mais dossier la boo xamante ni chaque jour qui passe am na avancement. Chaque jour qui passe, nit ñi bu ñu xëyee, li ñuy njëkk a xool léegi: Libération lan la ci am, lan la ci génne. Libération lan lay daal di teg suñu loxo. C'est parce que dañoo ñëpp ñoo intéressé wu par rapport ak sujet boobu. Te déjà dama constaté benn affaire, mooy ñoom ñett la ñu mujjee arrêté. Mais ñoom ñett dañoo dem ba daal di créer benn challenge.
Challenge, waay.
Challenge. Boo xoolee réseaux sociaux yi, ñi leen gënoon a jege ñoo ngi dem benn par benn di def fi ay test Dépistage.
Di defi dépistage.
Te ku ci ñëw tey da ngay am ouf de soulagement, publier sa test, wane ni man awma jàngoro sida bi. Xam nga lan moo tax? Dañoo toll ci période de stigmatisation boo xamante ni ñoom ñi doon ànd ak ñoom dañoo tiit. Du caagan ke ni tey jii ñoom dañoo sekkoon ak ñoom dara, du caagan ke ni tey dañoo amoon ak ñoom intimité. Mais tey nit di nga ko jege-jege boo xamante ni tey tu te poses la question à savoir: est-ce que kii wàllu ma tey ci benn coupe ongle? Est-ce que kii wàllu ma tey ci benn lamset boo xamante ni yoroon na ko? Est-ce que mosul yëkkati sama verre mu dagg ci boppam wala quelque chose du genre? Amina mi nga xamante ni man sama genre gi, man analphabète laa, xaw ma dara, damay jàpp ni tey bu naanee ma naan sax man siddaana. Ma jàpp ni bu ubbee bunt bi ma ubbi bunt bi siddaana. Donc pour ma am benn tranquillité d'esprit, damay dem defi ji test bi ngir ma wóoral sama bopp que ni man aw ma ko. Donc ñu baree ngi dem di defi test bi, mais également di ko daal di publier. Ma ni publier test bi nekkul loo xamante ni nekk na déjà lu gën ngir satal seen bopp, parce que ñenn ñi dañ leen di pointer du doigt, parce que Sénégal dañoo toll foo xamante ni dëgg la coowal góor jigéen jib na, mais nañ moytu di ci tooñ as gor, nañu moytu di ci tuumaal as gor, nañu moytu fekk koo xamante ni liggéey la xam ak jaamu Yàlla ñu ko ciy tudd. Ñu moytu ni tey jàpp nañu Zal Mbaye rek par la force Mame Ndiaye Savon, par la force Mama Virgile mi nekkoon ak Zo Mbaye mu nekk xaritam, par la force ay ñoom keneen ak keneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon benn groupe ci réseaux sociaux yi ba ñëpp ràññee leen rek. Tey jii forcément dañoo war a mën a seeti seen bopp wala ñu xoole seen bopp. Je pense que ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkal wàllum sida def nañu benn communiqué ngir leeral, mais nit ñi ñoo leen topp ba ñu sës ci réseaux sociaux yi, nit ñi ñoo leen topp ak ay commentaires yu bon, yu ñaaw, yu salte. Ñenn ñi ñu stigmatiser leen, ñenn ñi ñoo leen di pousser à ce que tey jii di leen xeeñtu comme si que ñoom ñoo ngi xeeñ deretu li nga xamante ni moo di jàngoro sida. Mais avant, sida dafa nekkoon loo xamante ni feebar bu kenn miinul woon la, feebar boo xamante ni tey boo musaan a dégg une personne X yor nga ko wala mu ko wala nga kaa déggaat, Yàlla moo xam, wala sax amaana nit dina ko yor ba dee tey te kenn du xam ni ba xam kii nii yoroon na ko. Ñaata borom ñaari tur la ñu mën a taxaw waat suñu loxo ni ñuy dund nañoo feebar bi ba génn àdduna te kenn xamul ni moom la ñu yoroon? Parce que ñoo ngi doon traité wu normal. Mooy li ma wax sànq rek, comprendre naa PM ci sens bi nga xamante ni tey jii une personne lambda bu am feebar bi te xamul fu mu ko jëlee, mu dem ñu defal ko test, di ko traité, ñu def traité ko en silence. Mais ki nga xamante ne daf ko am tey jii ba pare du ko wàllee, kooku mérité wu ñu suturaal ko, parce que dañ naan benn picc mënul yàq mbooloo. Te mënoo fekk tey gétt goo xamante ne dañ koo taxawal ba pare nga bëgg faa dugal médd ngir que médd boobu noonu bëgg a jàpp ñëpp daal di fàtt seen bakkan. Sànq nee naa la nañ moytu di ci tuumaal asgor, parce que li tax nit ñi di dem di defi test di dugal bokk na ci di wane ni man maa ngi woon ak Zal Mbaye de, Mais musuma Sekk ak moom Zal Mbaye wu ci fu ñàkk fayda. Maa ngi woon ak Zo Mbaye, mais musuma Sekk ak Zo Mbaye waxu ñàkk fayda. Maa ngi woon ak Dabaax, mais musuma Sekk ak Dabaax mbirum ñàkk fayda. Bokk na ci li tax ñoom ñuy daal di setal seen bopp ngir que Sénégalais yi déjà ñenn ñi ñi ciy demee xëtër ak doole daal di leen di yàbbi. Mais gis naa Saaneex.
Dinañ si ñëw léegi.
Waaw, da nga koy Voilà, donc ma sauté boobu noonu, ma gis que ni tey bu Zal bi ak Dabaax bi dafa am yeneen surprise yu mu daal di làkk ci biir, parce que bu ñu nee Dabaax tey, dégg naa yaayam a ngi jooy rek, nanguwul lekk, nanguwul naan, parce que affaire bi daf koo jëlee kaw.
Dinañ si ñëw point à part. Oui, parce que bon, gaa nag am na si jege ñaaleem boo xam te ne seq naa mu waxtaan, mais ñu bëri dañuy xam ne fi ko yaayam tegoon ak xëy na coono bi mu doon sonn ci moom ak xëy na porté bi mu ko porté woon. Papam imaam la woon, bokkam moo xamante ne bu mu bokkal la, mu ngi ci administration bi fii. Yooyu yëpp da ngay xam ne xëy na teg fi ñu ko tegoon ak coono bi ñu doon sonn ci moom, malheureusement peut-être lii feeñ na te ñoom nee nañu musuñ ko foog ci moom, malgré ñu ngi ko doon fréquenter tout le temps, te jàppuñ woon ne peut-être dina daal di génn.
Mais c'est normal. Xam nga lan moo tax? Da nga gis waajur yoo xamante ni sax suñu borom daf leen a jagleel ñu am 10 bant jëm kaw, mais du ñàkk ci koo xamante ni tey jii dafay doon seen point faible, ñu bëgg ko parce que dañuy am fu ñu jaar ak moom. Waajur bu nekk am na fu mu jaar ak benn doomam. Tey boo amoon 15 bant, doom bu ci nekk am na foo jaar ak moom ak lu mu lay fàttali. Am na doom yoo xamante ni dañuy ñëw fekk la ci métit na yéeg ak ñoom di daanu ba lépp sotti. Am doom yoo xamante ni tey dañuy ñëw nga naan dinañ fi toog ak duñ fi toog, ñu dëkkee feebar suba ak ngoon, guddeeg ba ca nga leen di jënd yóbbu ci hôpitaux yi. Am na ci doom yoo xamante ni tey da nga jël seen bopp, def ci alxuraan, def ci diine, def ci lépp, bu ñu defee lu safaanu daf lay indil mbetteel. Amaana tey buñ nee Dabaax mi papam ilimaan la woon, mais benn ilimaan bàyyiwul doomam noonu. Ilimaan boo mënti gis ci Sénégal, li muy ñu ci ëpp ci ñoom boog ci li ma xam, li ñuy njëkk a def seen bopp doom yi mooy alxuraan. Li ñuy njëkk a def mooy jàngale naka la ñuy téere li nga xam, téere li nga xamante ne moom moo di téere alxuraan. Même bu fekkante ni benn aaya la, di nga ko ca xam, di nga ko ci jàpp. Donc tey kookee bu ñu nee kii doomu ilimaan la, déjà da ngay gis ni sax ñenn ñi dañuy dem ba jël turu Dabaax bi tegee ko na le, naan doomu ilimaan bi, doomu ilimaan bi. Mais moom tey jii du sagam la daal di sàggi parce que dafa choisir yoon bu bon, mais dafa sàggi sagu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay waajuram, ba mu jur tey ay conséquences yoo xamante ni ku ci am parent bu faible, koo xamante ni xolam attanul yenn yi, mais mën nga jox sa yaay wala sa papa AVC sur le coup, bu mu dëddu àdduna, ñaanu ma ko Yàlla, bu ñàkk bakkanam du ko tey parce que dadul attan gàcce gi. Waajur dina dugg ci biir néeg tëju, wala tey ji yaayu Dabaax tey niñ ko déggee, lekkul, naanul, mi ngi toog sur place, mënul génn, mënul def dara. Mais xam nga ni kooku tey mère bi bu waroon a génn tey naan day dem boutique ba, du ko def. Parce que danaan su ma génnee nan lañ may xoolee, sa doom ji borom ñaari tur la wala dara. Te dégg naa ci li ma dégg ñu ni Dabaax moo ca gën a rëy làmmiñ, maanaam moom yebbee koom yomb na ko, moom xaarul daal, moom enquêteurs yi daal di koy teg yenn pression yi. Xam nga sax déjà Zo Balde mi ngi xaw a def nii, dégg naa na di bañ a ka nangu sekk na ak Zal Mbaye wala sekkuma ak Zal Mbaye. Mais moom dafa ñëw ni carrément depuis des années dama am penchant homosexuel te dama koy dund ak ay góor. Waaye teewul ni kii nii di Zal Mbaye dafa nekk ki nga xamante ni moom moo di sama jaar jàll, maanaam dama koy sentir rek ñu nekk ñu ñaar, maanaam dañ koy faral di ko sekk. Mu ni maa ngi jële jàngoro sida bi ci Zal Mbaye ginnaaw bu may sekk ak moom ci li nga xamante ni moom moo di des rapports non protégés. Kon xam nga ni kooku Dabaax mi ngi avoué di wax li nga xamante ni moom moo di réalité bi, parce que toll na foo xamante ni avoué par force, par la force la daal di taxawee. Zo Balde di def nii naan mësuma koo sekk wala mës naa kaa sekk, te pourtant Zal Mbaye moo ko boole. Ñu dem jëli ko. Donc mooy li ci suñu invité bi doon wax démb rek, am na ñoo xamante ne dañuy préférer di gaaw a avouer ngir xool ba xam affaire bi dina daal di yomb ci ñoom am déet. Mais am na ñoo xamante ne dañuy xaw a dëgg seen tànk ci li nga xamante ni moom moo di seen ay jaar-jaar ngir xool ba xam tey jii ñoom loolu mooy gën ci ñoom am déet. Mais lu ci mënti am daal, nañ jàpp ni ñoom ñett ñi créé nañu benn challenge, mooy dem defi di test sida bi, ñoo publier ko, wane ni sidaaw ma malgré que fréquenté naa Zal Mbaye wala malgré que fréquenté naa Dabakh.
D'accord ci.